Indi kay ñaan ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca su réew di Sénégal, waxtu wi nag nooy yëpp aju ginnaaw wala Ousmane Sonko ci kanamu ëttu attekaay ci Sénégal. Ma la ko wax de, bés bi le jour na ci alxames gu tàng jër la ñu jëm ni ki ëllëg, ginnaaw déglu Ousmane Sonko ci coow li jëlu ci koom diggam ak Adji Sarr. Yëgle kaay bi ne dossier bi nag weeru mars atum 2021 lu ëpp 10 bakkan rot nañ ci, te coowal ndàmp li jël woon ci réew mi daal moo ko waral. Te bi la yoon nag daa nar a gën a doy waar ginnaaw ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall bi ni jaaba jonga ci réewum Sénégal ak dundu gu seer gi ba jéggi dayoo ci réew mi. Li nag moo dikk yokku ci xar mi kawar. Yëgle kaay bi ne su leen bëggee dëgg dëgg kay xam ne ni Ndakaaru capital bu Sénégal waxtu wi ci xalum def dëgg la nekk, ndax waxtu wu ne mën naa jax-jaxi. Bés bi la journée ginnaaw police bi ak gendarmerie bu Sénégal, sapeur pompier yi léegi la ñu mobilisé, te dara nag taxu leen a jóg lu dul déglu Ousmane Sonko ëllëg ci kanamu tribunal bu Ndakaaru. Yëgle kaay bi ne procureur ba wóor Aliou Ndao nag léegi ma nga jàppal tànk njiital Pastef Ousmane Sonko ba noppi dal ci kaw njiitu réew mi Macky Sall. Problème bi démarré na de. La Tribune ne ginnaaw police bi ak gendarmerie bu Sénégal, léegi nag sapeur pompier seen bopp la ñu mobilisé ñoom ñëpp, ndaxte Ndakaaru capital bu Sénégal waxtu yi nag daa fees dell ak alkaati. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Libération ne alkaati yi kay waxtu ñoo wër Ndakaaru capital bu Sénégal ndomb ginnaaw déglu Ousmane Sonko gi ni ki ëllëg ci alxames gi. Yëgle kaay bi ne loo ci mënta dégg xamal ni daal waaye Yewwi Askan Wi noppi wunu seetaan de, ndaxte gars yi ñoom ñëpp naka la doon benn ngir taxaw Ousmane Sonko, waaye Bassirou Diomaye Faye bi ak Abass Fall. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, Déthié Fall ne gàttal na tournée bi mu doon amal ci bitim réew, ndax waxtu yi mu ngi ci Ndakaaru capital bu Sénégal. Les Échos ne ponkal yëpp kay nekk ci Yewwi Askan Wi ñoom ñëpp woyaase woon léegi nag dikkaat nañ ci Sénégal, ndax démb ci guddi la ñoom ñëpp dikk ci Ndakaaru capital bu Sénégal. Laas ne alkaati yi kay waxtu yi ñoo bunkerisé Ndakaaru capital bu Sénégal, ndaxte fees dell ñu def ci xaalu Ndakaaru yi. Alerte Quotidien Sénégal kay waxtu wi kenn nooyeetul ginnaaw woolu Ousmane Sonko ci kanamu yoon ni ki ëllëg ci alxames gi. Yëgle kaay bi ne alkaati yi ñoom dañoo fees dell ci capital bu Sénégal, ndax foo sànni say gët daal gis leen fa, ndaxte gars yi nee nañu li amoon ci weeru mars atum 2021 loolu moom dootul amati mukk ci réew mi. Loolu tax ba yëgle kaay bi ne enseigne française yi yëpp waxtu wi ci surveillance guur yi la ñu nekk waxtu wi. Vox Populi, état bu Sénégal kay nee na du caaxaane mukk kaaraange askan wi ak seen moomeel. Looloo tax sécurité gu mat sëkk la ñu jël samp ko ci mboolem bërëb yi ci Sénégal, rawatina ci Ndakaaru ba ca tribunal ba, ndaxte ginnaaw police bi ak gendarmerie yi ci Sénégal, sapeur pompier nag nee nañu jël nañu lépp lu di matuwaay. Source ne 12 avocat ñooy layoon njiital Pastef, te ëllëg ci alxames gi mi dinañ ko wolu ci kanamu yoon, ndaxte nar a jàkkaarloog doyen des juges Omar Maham Diallo. Yëgle kaay bi ne barke démb ci altine gi la jot convocation moom njiital Pastef Ousmane Sonko. Bés bi le jour, La Tribune, Walfadjri, Alerte Quotidien ak Vox Populi ne gaay mi moom Ousmane Sonko di waa Yewwi ni ki tey dinañu nar a jànnatu askanu xabaar yi ngir yebbi seen dëgg, fësal seen jàppandal ci Ousmane Sonko, waaye tamit di waajal bu baax woolu guñ ko wool moom njiital Pastef ëllëg ci kanamu doyen des juges. L'Observateur ne en tout cas moom Ousmane Sonko daal kenn mëne su ko mandat de dépôt ni ki ëllëg ginnaaw wooloom. L'Observateur ne njiital Pastef kay kenn mënu ko fëgg mandat de dépôt laa lay wax ni ginnaaw wooloom ni ki ëllëg ci alxames gi. Loolu mënta nekk de, te classement sans suite ci dossier bi tam mënta nekk, donte nag gaa yi ngi koy fësal ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci maître Babacar Niang, yëgle kaay bi ne trouble à l'ordre public tamit du baax ci Sonko te du baax ci njiitu réew mi Macky Sall. Le Réveil ne en tout cas ay junni junni patriote ñoom ñëpp ñu ngi waajal gunge Ousmane Sonko ca kanamu tribunal bu Ndakaaru. Yëgle kaay bi ne gaay kay nee nañu Ousmane Sonko du wéet mukk ci yoonam bi ginnaaw bu ñu ko wala ëllëg ci kanamu ëttu kaay ci Sénégal, ndaxte gaay yi nee nañu seen tànk ak tànk Ousmane Sonko ba tribunal bu Ndakaaru niki ëllëg. Yëgle kaay bi ne en tout cas état bu Sénégal nag bàyyiwuñu dara, ndax lépp lu di matukaay ak ci wàllu kaaraange daal jël nañ ko. Débordement la ñuy bañ de, ndaxte moom njiitu réew mi Macky Sall waxoon na ko de, ndaxte ne woon na li amoon ci weeru mars atum 2021 dootul amati mukk ci réew mi. Yëgle kaay bi ne en tout cas ëllëg nag lépp dina leer ginnaaw jàkkaarloo Ousmane Sonko ak doyen des juges Omar Maham Diallo. L'Indépendant yéene kaay ne Ousmane Sonko kay waxtu wi mooy ennemi public numéro 1 de la République. Mooy sa baabu ci yëgle kaay bi ne élection présidentielle 2024 yi nag buñ ci génnee Ousmane Sonko jël Pastef nag mooy Macky Sall moom daa bëgg taal réewum Sénégal. Moom waa ji nee na njiitu réew mi Macky Sall bu mu xalaata mu génnee Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi, ndaxte moom waa ji nee na loolu nag su amee mooy réew mi moom ci kaw dëgg la jëm. Ñu dem ci Sud Quotidien fekk fa Abass Fall, député ci Assemblée nationale, mu xëy di yebbi dëggam ci coowal 45 milliards yi, projet amnistie bi ak déglu Ousmane Sonko ni gi ëllëg ci alxames gi. Moom Abass Fall ci Sud Quotidien ne seen bëgg-bëgg ñoom ñëpp di waay yeeweeg wàllu wàllu mooy woon Sénégalais yëpp ne njiitu réew mi Macky Sall amatul majorité mukk ci réew mi. Moom Abass Fall ne dossier Ousmane Sonko Adji Sarr bi nag lépp complot la, ndaxte coow li tegul fenn la lay wax ni. Le mandat ne njiitu réew mi Macky Sall ak tournée l'opposition bu Sénégal, waa mbir mi moom daa tombé wala bokk stratégie politique la bu Macky Sall njiitu réew mi. L'évidence ne moom këram gi kay Macky Sall waxtu wi kay ma ngay tàkk, waaye déedéet kay xanaa. Yëgle kaay bi ne Rougui Bousso nag tekki na ndomba tànkam ca palais ba ba noppi.
Wan ginnaaw njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw 14 at yoo xam ne ànd nañ ko. Rougui Bousso ne démissionné naa ci palais ba te bokkatuma APR, ndaxte soxna si nee na dañ koo tuutil, humilier ko. Laa lay wax ni ginnaaw 14 at yoo xam ne ànd na ko Macky Sall, ñu humilier ko, tuutil ko, mu looloo tax mu jël lépp lu ko njiitu réew mi Macky Sall joxoon ba noppi, delloo ko ko ba noppi, wan ko gannaaw, dem yoonam. Waaye fula moo jaay Dakar. Waay Cheikh Tidiane Dièye ci 24 heures ne njiitu réew mi Macky Sall tey ji ne ci yoon wu amul mucc dëgg nag la nekk. L'évidence ne jigéenu cadre APR yi ci njiitalu Ndeye Saly Diop Dieng nee nañu ne seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy njiitu réew mi Macky Sall nekkaat mbër ci élection présidentielle 2024 yi, ndaxte nee nañu lu ëpp 2 million ci signature la ñu bëgg ngir seen bëgg-bëgg bi antu ci réew mi. Laas ne njiital ASECNA nag ma ngay dagg salaire gréviste yu ASECNA yi. Loolu nag mën na indi coow lu rëy ci dem beeg dikk bi ci jaww ji. Léegi fa yéene kaay ne hôpital dara jàmm daal, jàmm jeex na fa, jàmm amatu fa de, ndaxte muy aji wopp gi ak ñi dikk di leen gunge, ñoom ñëpp ci musiba dëgg nag la ñu nekk waxtu wi, ndax coono ya fa moom du jeex du xaaj. La Tribune ne ay milliards yu bëri waxtu wi ñooy naax saay ci réew mi, rawatina ci bërëbu liggéeykaay yu mel ni Poste, Sénégal Airlines, ICS ba ci chemin de fer. Ay milliards yu bëri yoo xam ne naax saay nañu ci kaw ndoddal askanu Sénégal, te dara warulu ko lu dul yoroon gu bon gi ak def lu leen wàng te dara du la ci fekk. Te ginnaaw lii lépp, yëglekaay bi ne amul kenn koo xam ne jokkal bi nañu la baaraamu tuma ne rek lu ji njaag yawa. Waa lii tamit dëgg la. Libération moom ma nga ca coowal sinébar gi jëloon ci réewum Sénégal te douane bu Sénégal daal teg ko loxo. Yëglekaay bi ne chauffeur bi ak apprenti bi yëpp benn franco guinéen moo nekk seen ginnaaw ak seen ak benn européen, te moom waa ji Maroc la nekk. Yëglekaay bi ne ginnaaw coowal 300 kilogrammes nga xam ne toll na ci 24 milliards, douane bu Sénégal nag def na beneen saisie ca Foundiougne, ndax bi yoon 507 kilogrammes mu yàmba la teg loxo. Le Soleil ne jàngu bi ci Sénégal nag nee nañ seen bëgg-bëgg nag moo ñu samp ñetteelu cimetière ci Ndakaaru ginnaaw Saint-Lazare ak cimetière yu Bel-Air yi. Yëglekaay bi ne en tout cas maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias nag ma ngay dalal xel yi, waaye nag waxtu wi ca Ziguinchor moom ségi daa fee dell, te boo mooy nag gaay ci tëj ko la ñu jëm. Ñu dem ci bés bi le jour waxtaanee maillot Sénégal yi. Yëglekaay bi ne maillot yi nag léegi 45 000 francs la ko Fédération sénégalaise de football di jaay. Wala tamit mbaa jàmm la. Les Échos ne en tout cas loo ci mënta dégg moom maillot moom seet na lool ba jéggi dayo. Laas ne Salif Diallo dem na, kaddu seede yi nag benn la ci kawam, ndax jàmbaar dëgg ci wetu taskatu xabaar yi ci Sénégal daal daanu na. Ñu bàkku jëm ci làmb ji fekk fa Papa Sow, mu ne nag Siteu moom mënta musa ko waane ba du am jële ci kanamam. L'Observateur ne mbir mu doy waar nag moo xew ci Yeumbeul Sud, ndax benn match moo am ci terrain ndox mi, waajuroon góolu arrêté benn bal daanu dee. Mais da ngay seet loolu.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La ilaha illallah.